Nag maa ngi taxaw ak ki nga xam ne moom moom Mouhamed Niang ñoo doon ànd, muy Pape Gueye Midadi. Pape Gueye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaare, soxna su tedd si, di siyaare waa Infos Rewmi, di leen bëggee. Waaw, maa leen di delloo siyaar bu baax a baax a baax, di leen dalal tey suñu cant ngeen ñëw.
Ginnaaw bi ngeen jógee ci màggal gi, seen taxawaay ci màggal gi, est-ce que mën nga ñu ci dikkaatal?
Waaw, waaye sant rek, sant jóge ci màggal gi ak mbég, ndax ku ne xamoon na ni Sëñ Béthio ku naqaree wutu la. Waaw, moo tax ba tax na diggante bi mu làqoog bi màggal gi jub si jege na jege goo xam ne wax dëgg Yàlla, bu fekkee nit lañu stressé woon nañu, waaye tarkal la doomam ji nga xam ne mooy Serigne Sall. Waaw, mate ko sëkk, defar lépp ba mu baax, ba kenn mënul ràññee bi fi Sëñ Béthio nekk, bi fi nekkul. Kon mbégte leen fa jëlee, sant nañ bu baax a baax.
Lu tax nga ne da ngeen stressé woon?
Waaw, yombul. Sëñ Béthio li mu daan def daa jafe, te gis nga ni mu demee woon, mbooloo mi jekki-jekki am nu mu demee xaaj. Waaw, kon bu fekkee borom xel nga, ku fi yàggoon nga, di nga xaw a jaaxle bu dee nit nga, waaye birum nañu ci sunu xol ni moom mbirum du yàqu. Waaw, day rafet faaw, ndax Serigne Saliou ne ko def naa sama màggal muy sag màggal. Waaw, kon loolu rek waroon naa tax, waaye ay nit lañu, waaye tarkal la, loolu feeñ na ci ba wane na ni tayam gune day gàcceel démbam, ndax ku ñëwoon jannatu xam ne lépp baax na. Waaw.
Mbooloo mi xaaj nekk ñaar, est-ce que pare ngeen pour defaraat mbooloo mi mu nekk benn?
Waaw, loolu sax wax dëgg Yàlla ñaan rek lañ ci mën, waaye Serigne Touba rek ci mën dara. Waaye sañ nañ koo ñaan, ndax jàmbaar amul kun dimbalee am, ku jàpp ni raw nga dañ laa dimbali. Kon ñu ngi ñaan Serigne Touba ndimbal loolu ñu yaakaar ci ñun, mu dimbalee ko ñëpp rek ba nu ànd, ndax Sëñ Béthio këram benn la. Sëñ Béthio am ànd la mës a bëgg, yàgg na ko wax, yàgg na wax ci cantaako ni naa leen bis bu ngeen àndee doon benn di ngeen tukkal àdduna. Waaw, yombul nag, waaye ñu ngi koy ñaan mu dimbali ba mën a ànd ñun ñëpp ànd liggéey bii. Waaw, ndax waaw.
Ki nga xam ne moom moo di Serigne Saliou Thioune toog xalifa baayam, xalifa général Sëñ Mountakha Bassirou, ne ko jëlal kaala gi, jox naa la ko, doxal.
Waaw, Sëñ Mountakha maanaam day wane ni liggéey bi Sëñ Béthio la Serigne Touba nangu. Loolu mooy firndeel duggug Sëñ Mountakha, dugal loxoom ci kër Sëñ Béthio. Liggéey bi la nangu samp ko nag, mooy wane ni liggéey bi Sëñ Béthio ngi fi rek, ndax Sëñ Béthio Serigne Touba ko samp, ndax ku ne xam na ne Serigne Saliou Serigne Touba. Loolu mooy feeñaat rek, day feeñaat. Waaw, ba day wane ni yoonam wi day dem du taxaw, ndax mbirum Serigne Saliou la. Serigne Saliou ne kon sa taalibe yi ànd ak yow ba defoon ni seen jubloo, mu ne ko déet Mbàkke, mu ne ko yow ba defoon sa jubloo, mu ne ko déet Mbàkke, mu ne ko lépp sama jubloo man la Mbàkke. Loolooy feeñ ci Sëñ Muntaxa taxawaat samp doomam ji. Waaw, mooy wane ni dalal suñu xel la ci jublu rek. Waaw, waaye lii mbirum Serigne Touba la, ñu bégaat ci lool, suñu xel dal, ndax Sëñ Muntaxa ku ne xam na ni mooy Serigne Touba, comme ni doxalal sa xel war naa dal yaag ñi nga àndal. Waaw.
Mu wootewaat fii ci Mermoz, fi nga xam ne moom moo nekkoon këram, kër waajuram ba ginnaaw ba mu làqoo. Tey ñu gis ni mbooloo mu bari ñoo ñëw wuy si ko.
Waaw, fii mooy cosaan bi. Kër gi bi ko Serigne Béthio di samp, Serigne Saliou da ko jox ñeenti ëmb. Waaw, Serigne Saliou da ko jox ñeenti ëmb, mu def ko ci ñeenti koñ yi, ni ko demal. Waaw, fii bàtti na fi ne fii la lépp di delloo. Xamoon naa ko nag, xamoon naa ne fii la ñëpp di ñëw. Waaw, dama ko xamoon rek. Waaw, fii la lépp di dellu si. Waaw, ndax fii la lépp xewee, fa laa mën a yem.
Yéen a ngi naka ngeen waajale li nga xam ne moom moo di gàmm gi, ginnaaw bi ngeen demee Touba daal fay def la baayam daan def, ngeen préparé wu nag fa séenee dem ci gàmm gi?
Waaw, mooy ndigal yi, ndax Serigne Saliou dañu ko woon ne sa taalibe yi nan fonk màggal gi, fonk gàmm gi, fonk xasaayitu Serigne Touba yi. Mu teg ci 17 avril bi, fi ñu teg màggal gi fa la ñuy teg gàmm gi rek. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla ndigalu Serigne Saliou la, kon dañ koy waajaat ci mbég mu wir ne dañ ci amaan ndam jàll ci 17 avril bi. Waaw, noonu la demee.
Léegi nag Midadi, est-ce que ni nga daan def ak waajuram ba di Serigne Béthio, noonu ngay continuer di def ak doomam ji ba tey?
Waaw, ndax man gor la, man nu ma mel Serigne Béthio, pardon, nu ma def nu ma mel Serigne Béthio, moom ma jël yóbbu ma daara, ma tar bi ci Serigne Saliou ba wàccaat, ma dellu si ànd ak moom liggéey bi. Man su ma dee gor ci keppaaram laay ne ba faatu, te du am changement, ndax wér na ma ni jóge fi. Mi ngi nuy gis, moo lijjanti lépp, mi ngi nuy gis, man xam naa ko. Kon bu ma ci soppee araf rek day mel ni jàpp naa ne dem na, du ma ci soppee araf, dama koy yokk. Barke Serigne Saliou Mbacké. Waaw, loolu maa ngi ko koy ñaan, xam nga mënuma, man jaam laa, mais maa ngi koy ñaan lanu mënoon mooy dimbali nu ban mën lu ko raw ba jàpp ci liggéeyam bi ba faatu. Yàlla na yéex ci barke Serigne Saliou. Waaw.
Léegi nag ñu daal di may rek benn jàng bu neex boo xam ne nga bëgg.
May ñetti bayit mooy bi ma génnee ci màggal gi, album la, cinq titres, mais boobu laa def ci YouTube bi. Mooy dama ne ko moom mi Sëñ Sall, jaajëf, jërëjëf Serigne Saliou, sant la war na ku dib cantaakoon.
Ndax yaa nu gindi bis ba xel yi la mbaaje, bisu tukki ba des na ci cantaakoon. Yaa nu gindi bis ba xel yi la mbaaje, bisu dem ba des na ci cantaakoon, mooy làqu ba. Lu la waay ëppalee lu dul taalibe, jaru ko ñee waxi Sëriñ Saaliwu. Ndigal ci la nii na teb taalibe, bi nga ko jëfee cun nga raw ci say maas. Boo jëfewul woon ndigal li tey ji, moo fu nu jëm ak kuréel bi tey ji. Kon ña ca daa bañ ni patt tey ji, dootunu nangoo te feeñ ci jëf ji. Yàgg na réer yow mi xàjjale ndigalu Sëñ Béthio ak Sëriñ Muntaxa. Ndigal bi ci yeesay bi gën yees lu leen, yow la nu booleel Sëriñ Muntaxa. Bu ko waxutoon sa ñoo ngi ci yow mi ndokkee ñun bonis bey ndigal lee. Gaynde du jur muus, doomi guy buy lay meññee. Yàgg na wóor yaay doomi sëriñ bee, ku la rombi dem romb sëriñ bi. Waaw, kon maa leen di bëgg nag sama gars yi waa Info Rewmi. Waaw, way naa ci hommage, benn way bu ma way ci moom. Waaw, dama ne ko rek benn way bu ma leeral ci demam géeg yooyu. Waaw. Bismillah yi ma bindati, Mbake jërëjëfati, way kama daa way lu yeesati, Mbake jërëjëfati. Cheikh Saliou sunu sang bi ate na jamono, Cheikh Béthio mi di yërmandem ji munu baaxee. Nee na ko ku la gis dem aljana, Mbake jërëjëfati. Nee na ko ku la xam dem aljana, Mbake jërëjëf. Cheikh Saliou sunu sang bi, Mbake du seetaan Cheikh Béthio sampam bi seytaane di reetaan. Waaw, jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal seen lii yàlla na dem ba doon ay télévision yu mag ci Sénégal. Ñu leen ko ñaan parce que man maa leen di suivre, maa ngi bégg loolu nag. Jërëjëf, xewal rek.